Weeru koor nam ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, te su ngeen ko defee di ngeen egg ci ragal Yàlla. Laal la ci nit mooy peut-être, mais laal la ci Yàlla mooy moo tax bàyyi di ko firi laal la comme xëy na yéen firikat yu ñi làmb firi ñoo ngi dégg ubbil sa kopp suba rek Ramadan sa ndox. Laal la kum xëy na déedéet, bàyyi def firi laal la kum boo yéen te taxu na di ngeen ragal Yàlla maanaam. Joxoon nañ ko jartu firi bàyyi ne ragal Yàlla mooy def ndigal yi, bàyyi tere yi te Yàlla tax. Xam ko saraay mooy def ndigal yi ci mën ndax du jeex. Mu ne wax na ci ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, weeru koor mooy weer bi nga xam ne alquran ci la wàcceef ko. Hudan linnaasi wa bayinaati min huda wal furqaan. Yàlla takkal ko ñetti garaat. Nee na weeru koor alquran la ci wàcc, alquran njub la pour nit ñi ñi ko nangu, njub la. Te itam ay leeral la yu jógee ci njub moom, njub liñ ci soxla yépp ci mu leer, alquran dana la ko leeral. Wal furqaan te moo dox digg, mooy tàggale diggante dëgg ak caaxaan. Gis nga hudan mii nga gis, xam nga masdar la, masdar mu amee maanaam ismu faa'il la. Hudan njub la, déet hudan aji jub la. Ca bopp Baqara Baay waxoon na ne alquran Yàlla nee na njub la te am nañu ci jubeewul. Mu ne waaw, mu ne parfum la même ki xurfaan bi mu ko xeeñu ci itam terewul parfum la. Boo koy décrire waxal parfum la rek. Nee na maanaam jant bi mi ngi ne fàng ba sël ma xa gisul, ñàkk ko jël tax nga naan utal ko beneen tur rek, jant la rek. Kuy tilim te ndox maa ngi fi, ak kuy wañ soo di jaaxle te jardin yaa ngi rafet bëri. Mu ne alquran daal lim doola même ku ci jàpp ci tam moom guddal la. Mu ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu, Yàlla nee na koo xam ne bi weer wi feeñ yaa ngi fi, nekkoo ci tukki, xoor ko. Te itam koo xam ne gis nga ko mbaa ñu gisal la ko, xoor ko. Shahida bi maanaa du voyageur, ndax boo voyagé waroo or lu mooy daal xanaa nga taawilu. Shahida shahra mooy gis na ko, waxuñ nag ñëpp boo ko gisee, bu la ko nit gisalee itam da ngay woor. Yonent bi wax na nit ñi oor leen wala xoori leen ci gisu benn waay, benn nit képp. Daf na ko gëm nga Yàlla, mu ne ko, mu ne gëm nga ne Yàlla ma yónni, mu ne biir gis nga ko, mu ne waaw, mu ne Bilaal waxal nit ñi nañu wori. Boobu sax dem nañ bi ci bëccëg. Wa anhu jëlee nañ ci yonent bi mu ne buniyal islaamu ala xamsin. Islam yonent bi nee na ci ñetti pilier, juróomi pilier lañ ko tabax. Bu njëkk bi mooy shahadati an la ilaha illa allahu, mooy nga wax la ilaha illa allahu, seede ko. Waaye nag daan nañu junj ne nga gëm ne la ilaha illa allahu baax na, mais nag lañ gën a tàmm mooy nga egg ci shahadatu an la ilaha, parce que shahadatu boo buggee xam rek xóotaay bi, xam nga mënuloo def témoignage ci tribunal ci loo gisul xamoo, day indi problème. Moo tax ñu ne ashahadatu liman shahid, pour témoin il faut attester, il faut assister, voilà. Shahida il a assisté. Kon nag Yàlla dem ba mu wóor mooy liñ taamu. Bon, ashhadu an la ilaha wa anna Muhammadan Rasulullah, te nga gëm ne Muhammad Ibnu Abdullah Ibnu Abdul Muttalib mooy yonentu Yàlla bi ñu yónni, mooy bu mujj bi. Wa iqaami salaati, ak jubal julli, taxawal julli jubal, mooy nam waxoon, wa itaay zakaati, ak joxe asaka ba mu waree, wa sawmi ramadan, ak woor koor, moo ko tax di wax tey weeru koor, wa xajjil bayti, ak aj néegu Yàlla ba ci ku ko mën. Mën bi mooy nga am sécurité, am yóbbal, am wér. Moo tax bàyyi atam ba ñu xutba ci kanam buur roi Abdul Aziz boobu ñu ngi am succès bu rëy boobu, amaguñ doole, amaguñ alal.
Ay borom xam-xam war ko di ko tagg rek, ñu jox ko parole moom. Mu ne ah, tagg ngeen buur bi waaye man de Yàlla lay njëkk a tagg. Tagg Yàlla, tagg Yàlla, tagg Yàlla ba ngaa yi xam naa ne waroon nañoo xaar. Yonent laa cay teg moom mi nga xam ne ñun ñii jógee Afrique bu sori ga bëgg koo ñu tax a aj si ne aj waruñu. Amuñ alal, amuñ nguur, amuñ sécurité, amuñ dara. Ñetti jaamu Yàlla, ñetti yëpp ku ko wattu rek soo garde ko nga daaw ci rek, suma xarit nga, suma ki ma méngoo nga ci lu wér wér wér. Ku leen sànk nag rek suma noon nga ci lu wér wér. Mu ne kan asalaatu julli yi farata yi, wa sawmu ak or weeru koor, wal janaabatu ak sangu janaba su waree. Wa anhu sallallahu alayhi wa sallam liman qaala lahu murni bi amalin yanfauni. Mu ne yonent bi am na ku ko mos a wax ne ko dama lay ñaan nga digal ma jëf joo xam ne daf may jëriñ su ma ko defee. Mu ne ko alayka bi sawmi fa innahu la matila lah. Mu ne ko maa ngi lay dénk or, amul dara lu mel noonu. Wa anhu sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Ñaan ba tey wax na ne ku oor weeru koor te gëm Yàllaa tax ak doyloo ko, imaanan wa ihtisaban, gëm ko doyloo ko, ñu jéggal ko lépp lu jiitu woon ci ay bakkaar. Wa anhu sallallahu alayhi wa sallam ida daxala ramadanu futtihat abwaabu janna. Mu ne yonent waxaat na ba tey ne weeru koor buy teru rek ñu ubbi grandement, futtihat, waxul futtihat, futtihat, ñu ubbi grandement bunti aljanna. Wa ughliqat abwaabu jahannam, bunti jahannam ñu tëj leen kap. Wa sulsilat shayatin, seytaane yi ñu jéng leen. Loo tax booy def lu baax da nga cay sawar, ndax waa ji la doon fontu nekk. Wa anhu sallallahu alayhi wa sallam man fattara la saiman kaana lahu mislu ajrihi ghayra saimi shay'an. Nee na ku dogal ku oor ci guuxab njar wala tàndarma même bu ndaw sax, ku oor daal boo fexee yow am chance ba jox ko lam dogee, même bu doon buur sax yow nga ut ko ci mbedd mi jox ko, bu ko dogee rek, kaana lahu mislu ajrihi, nga am lu toll ni yoolu koor ak kooku nga dogal te du wàññi dara ci yoolam. Mu ne li kulli shay'in zakatun wa zakatul jasadi as-sawm. Nee na ba te yonent nee na lu ne, lu ne, lu ne am na asaka, lu ne. Mu ne nag asakay yaram, asaka corps humain, yaram bi, asakay mooy or. Yonent waxaat na ne wa sawmu, waaw, waaw, moom nag Baay moo ne wa sawm fi baadi buldaani afdalu min as-sawm fi baadiha bi xasabi quwati diin fi mahallin wa daafihi fi mahallin. Nee na or ci yenn barab yi ak yenn dëkk yi mooy ëpp valeur or ci yeneen yi. Mu ne nag mi ngi aju ci diine yi nëgëree ci place sàngam ak nam néewee doole ci place sàngam. Dina ko lay nag, layu ci sunna. Mu ne li koy tegtale, yadullu alayhi ma ruwiya anhu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ramadanu fi lmadinati xayrun min alfi ramadana fi ma siwaha, wal jumuatu fi lmadinati xayrun min alfi jumuatin fi ma siwaha min al buldan. Mu ne yonent moo ne or weeru koor ca Madinatu Munawara moo gën or junney weeru koor ci fudul Madinatu Munawara, à multiplié par 1000. Nee na julli fa jumaa itam moo gën junney dëkk bu mun di doon fudul Madinatu Munawara. Wa anhu sallallahu alayhi wa sallam sayyidu shuhuri ramadan. Wax nañ xadis bu jógee ci yonent bi ne weer yi am nañ sang, wa a'zamuha xurmatan dul xijja. Mais nag weer yépp bi ci ëpp xorma mooy weeru aj. Fasma'u li awamirillahi wa rasulihi. Mu ne na ngeen dégg, dégg ak topp ndigali Yàlla yi ak ndigali yonent bi. Mu ne inna tariqata Cheikh Tijaani radiyallahu anhu allati nahnu alayha laysa illa imtisaala ma amara allahu wa rasuluhu wa tarka ma naha allahu anhu wa rasuluhu. Nee na tariqa Tijaan bi ñu nekk mu jar lu nekk kat du lu mooy nga topp li Yàlla digle ak li yonent bi digle, bàyyi li Yàlla tere ak li yonent bi tere. Mu ne fa man imtasala al awamira Wa taraka nawaahiya fa huwa minna. Nee na képp ku topp ndigal yi bàyyi tere yi, kooku def loolu ci man la bokk. Wa man laa falaa, ku faalewul ndigal yi faalewoo tere yi, bokkoo ci man. Qaala taala falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Nee na Yàlla wax na ne ñiy wuuteeg ndigalam yi nañ moytandiku fitna dal leen wala sax mbugal métti dal ci seen kaw. Fitna dafa yaatu na. Xam nga fitna bi gën a garaaw mooy ku dem ba li nga fonkoon fonk ko teewlu. Bàyyi ne Allah ragal leen Yàlla, Allah ragal leen Yàlla, Allah ragal leen Yàlla. Trois fois. Allah Allah ibadallah, yéen jaami Yàlla yi. Faxdaru, mooy tandiku leen meram malikil ardi wa samawat, ki moom asamaan, ki moom suuf ak asamaan yépp. Faxdaru malikal ardi wa, na ngeen moytandiku, na ngeen moytandiku meram Yàlla mi moom suuf moom asamaan. Maanaam ko naan mel ni même suuf mi leen temm ak asamaan mi leen tiim. En tout cas doy na ragal. Wa man bi yadihi al manafiu wal madarat, te itam Yàlla mooy ki nga xam ne moo amee njëriñ yi ngeen bugg yépp ak lor yi ngeen ragal yépp ci loxoom la nekk. Moom kenn te ko ca xutbaam gu ngand ga ci Medina, mu ne xaw ma kenn kuy dem ci magasin Yàlla yi sàkk jox ku ko neex, xaw ma ko. Wal xasanaatu wa sayiaatu, yool yu baax yi ak yu ñaaw yépp ci wala hu ñeel na ko moom Yàlla alhamdu, mboolem xeetu sant yi. Falahu ñeel na ko moom Yàlla alhamdu, mboolem xeetu cant bu mun di doon fil ula wal axira, ci àddina ak alaxira, ak mbir mu ne commencement ba ak fin ba yëpp Yàlla moom yëpp. Bàyyi ne aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum, lii maa ko wax, maa ngi ñaan Yàlla pour mu baal leen, baal ma ma itam, mu baal ma, baal leen yéen itam. Wassalaamu ala kulli man huwa minna wa ilayna. Maa ngi nuyu naat nag képp koo xam ne ci ñun nga bokk te ci ñun nga jëm. Wafaqna allahu lima yuhibbu wa yarda. Yal nañu Yàlla may tawfiq ba ñu jëm ci lim bëgg ak lim gërëm. Wa daawaa tamu faj tamu saafaraal bi mel ni yi ca xéewalam ga qulubanaa xol suñuy almarda yi di way ràkk. Amin. Axukum almushfiqu ba tey ki leen ragalal dara dal leen te muy seen mbokk Ibrahima Hadj Abdoulaye Tidiane latafallahu bihi wa bi ahbaabi amin. Diir bu gudd gudd bu signé rek dina ñaan foofu latafallahu bihi amin, yani latafallahu bihi wa bi ahbaabi amin. Lut lu mu dugg rek nattu sax bu ànd ak lutf rek dañ ko mun a supporter. Moo tax ñu ne yaa latif, sikkar ki gën a am jàmm ci sikkar yi moom la. Da nga sikkar dara sax ba seer tàng wala nga xaala yooyu soofu latif, latif moom macha allah. Man latif laa fi doon sikkar ba gis Cheikh Omar Fouti ak suma ñaari ba yi ci Maroc baal ko. Bon, ah ñeem foofu. Ah loolu du pour man, yéen la kay bu ngeen xam ne sonn. As risalatu saaniyata ashrata, 12e bi ba tey dénkaane la. Dafa ne bii moom dafa doon orienté lu jaral dégg la. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sant Yàlla julli ci yonent bi. Ne nasihatun lii ak laaye biir la, maanaam haadihi nasihatun naxaltuha lakum machara al awlaadi min ashurafaa, maa leen ko may yéen suma doom yi nga xam ne ay shérif ngeen, naari gànnaar yi la woon. Alladina naxaxu suufiyat, yéen ñi nga xam ne da ngeen a jublu jubluwaayu suufiyanke yi, yéen ñii di sumay doom, di sumay taalibe, di ay shérif ay jóge Mauritanie te nekk ci yoonu tasawuf, nekk ay tijaan may seen sëriñ, yéen laa may laay biir gi. Wa hiya ittixaadu xirfatin, mooy maa ngi leen di laay biir ku ci nekk ut mbicc li kasbil xalaali ngir nga fàggu lu dagan, wa qat'i takassubi bi dawaraani, te ngeen kuppi kur ak li ut boo xam ne mooy di wër rek, Bi mujarradi su'aali wa tama'i, di laaj nit ñi ak di yaakaar liñ amee. Waaw, na ngeen loolu coupé court laa bëgg ku def ut métier moo xam ne ci lay amee lu dagan. Wa rafil himmati an tilka al xirfati dania, na ngeen yëkkati seen itte yi ba bu leen nekk di ci niveau métier mu suufe moomu, mooy di ñaan ak war a di laaj ay atiyam. Wal takun xirfatukum fi Sénégal, bu ngeen ñëwee Sénégal daal, xaw ma Mauritanie, mais fii moom bu ngeen ñëwee moom na seen métier doon lii may wax si tijaaratan, commerce, jaay jënd, aw kitaabatan, wala rafet nga bind, ngay bindal nit ñu lay fay. Xam nga li mu bind ci ay téere calligraphe la daan bind rek yooyu. Aw taaliman, bara ñi ni mu fay. La sualan wa tamaan, waaye mukk nag bu leen dem di laaj, di ñaan ak di xemem li nit ñi amee, di fëqale. Mu ne wa man lam yajid sabilan illa ila ahadi tilka al ashghali falyarda bil faqri. Ku ci munta nag am, munoo commerce, munoo nekk calligraphe bi la nit ñi, munoo nekk ku jàngale ñu lay fay, munoo nekk sax ab baara ñu ni bu yenu ñu fay la, boo ko munul nga jéem a nag muñ rek, nekk ku ñàkk rek muñ, waaye bul dem nag tàllal si loxo. Wal qanaa ak doy loolu lu Yàlla jox, al qanaatu, ndaxte doon nañ lépp ne al qanaatu kanzun laa yafnaa. Qanaatu moom doo xam ne doyloo nga daal la nga am, nee na kooku trésor bu du jeex la. Wa yastaxila bil ilmi wa dikri, su boobaa yow amoo métier, bul dem di yelwaan, toog rek jàng, jéem a ut xam-xam, tey tudd Yàlla, tey sikkar. Xam nga loolu ku ci yàgg itam métier ñëw. Qaala jalla min qaa'ilin lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi la yastatiicuuna darban fi l ardi yaxsibuhum aljahilu agniyaa min altaafufi taarifuhum bisimahum laa yasaluuna annaasa ilxaafan. Li yëpp mi ngi ko teg ci aaya boobu ci suratul Baqara. Nee na lam doon wax c'est pour ñi ñàkk ci jullit ñi, pauvre yi nga xam ne dañu leen a gaw, amuñu, dañ nekk ci quarantaine, am nañ daal lu leen gàllankoor ba seen liberté bi tax ñu mun a uti munuñ ko, ñu ngi foofu rek, munuñoo dem tukki pour uti ba, waaye nag ku leen xamul da ngay foog ne ñu riche lañ ngir fegu gay fegu ak ñoŋ ga ñoŋ, amuñ de, mais nag demuñ di ñaani kenn. Mu ne boo leen seetee rek da nga leen di xàmmee, yow yaay am xel rek xam ne ah kii man gis naa benn fait bu ma marqué du ma ko fàtte, mu gis nga fii gare routière bii nga gis CCS, patron bi Rida Derwish, ñaari yëf du ma ko fàtte. Benn bi mooy daf ne ma dund naa ba xëy nekk directeur, jàng ba nekk directeur société, sama papa ñibbi ba musuma julli benn bés. Mu ne bés bi ma la xamee accidentellement déglu la, ca laa commencé julli ba tey ji, du ma ko fàtte mukk. Deuxièmement, ba mu takkee jabar ba dafa takk ba une dame jàng tout ça, plusieurs langues, nekk famille bu baax ak yooyu. Xaritam yëpp comme ay directeur société ak ñëpp ñëw ne ko dañ bëgg liste bi daal pour def invitation mbaala bàkk la ñuy reere ji, xam lu toll ak moom fii daal kii bu cher la. Mooy ne yii dama soppeeku seen gannaaw te foog ne dafay naax, mooy leen su ma ne fi mu ne mënatuma dépenser xaalis bu bari bu amul njëriñ, mënatuma. Te nu ñuy def nag, nooy def da kon leen mu ne leen chèque baa ngi nii, maa ko bind pour ngeen xam ne nayu su ma yaay xëyee cash ko. Kër yi ñu wër yëpp ñu ci bëri amuñ te duñ laaj kenn. Comme aaya bi moo bu ñu ñaan bëgg a reer ñu wër suñ kër ñu reer ko, ñun nous sommes tous des lii daal mii ngi gis nii montre sax du ko takk, très simple. Dégg nga ne moo tax du ñu laaj kenn. Ilxaafan mooy laaj bu ëpp nag, indi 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 ah ci wax. Mu ne wa fi saxiixayni, am na ci Buxaari ak Muslim, maanaam lu wér la, ne laa tazaalu almasalatu bi ahadikum xata yalqa Allah taala wa laysa fi wajhihi muz'atu laxmin. Mu ne gis nga ñi di laaj ñaankat yi, ñaankat yi, ñaankat yi, ñaankat yi, nee na nit day continuer di ñaan di ñaan ba bés buy dajeeg Yàlla bés penc, kanam gi du amati benn yàpp, squelette lay doon. Xam nga loolu mooy wax ne amul kersa quoi, du ngóor quoi.
Moo tax nag mu tënk ko, mu ne laaj nit ñi pour ñu jox la daganul lu mooy koo xam ne doo zu miratin sawiya, maanaam nit ku intact dara jotul. Non, non, ku am daal ngant boo xam ne ba nga xam ne daal munoo lu mooy lii. Waaw. Ñi mooy ci kaw. Mu ne juróom benn téere xadis yu wér yi lu mooy Abu Daawuda, ñëpp confirmé nañ li muy wax si ne la an yaxtatiba ahadukum xuzmatan ala dahrihi xayrun lahu min an yasala ahadan fa yu'tiyahu aw yamnaahu. Nee na juróom juróom ñëpp wax nañ ko, Buxaari, Muslim, nang nang nangam, dañu wax ne yonent bi nee na wóor na ko ne kenn ci saaba yi dem taxani indi sayu mat yenu ko ci gannaawam, ñoom daaw yenu ci bopp kon yenu ko ci gannaawam moo gën pour moom que mu dem di ñaani nit ñi, moo xam kim ñaan jox na ko, moo xam jox ko. Wali Abi Daawuda wa Nasaa'i man takaffala lii an laa yasala naasa shay'an atakaffal lahu aljanna. Abu Daawud ak Nasaa'i ñaari téere référence yu mag la ci hadis, nee na yonent nee na bés ku ma gàddul lii may wax si rek mooy doo laaj kenn la aljanna. Am na ñoo xam ne dañu jaayante, xam nga yonent jaayante yu bari la am. Na xam ne ku ne lim leen, am na ñu ñëw bañ tubee lam jaayante ñoom mooy nañ jaayante ci du ngeen laaj kenn dara, du ngeen ñaan kenn dara. Groupe boobu mujj nañ gis ne ku ci yéeg sa fas sax sa karawaas rot, doo wax sa morom jot li ko, da ngay wàcc jël ko yéegal. Bon, man sa wa Nasaa'i indi moom beneen xadis ne man sa'ala wa lahu 40 dirhaman fa huwa mulxifun. Li yonent li Yàlla tagg ne gaa ñi dañ mel ni ñu am te amuñ, ndax duñ laaj kenn di ko tanjamal. Yonent di wax na feneen ne ku am lu mu 40 dërëm, xaw ma nag valeur du marché 40 dërëm lu mu tolloon, waaye xam naa ne warul bëri noonu. Nee na ku am 40 dërëm ba pare dem di ñaanaatu, kooku yaa ngi bokk ci ñuy tànjamal nit ñi di leen lëjal di ñaan. Mu ne ila gayri dalik min al ahadis, nee na xadis yu bëri rot na ci loolu wane ne nit dafa war a góorgóorlu amee. Waaw, te boo ko seetloo mu nit ñi wax ne l'islam diine développement la, xam nga lii déjà wane na parce que développement bu liggéey bokkul, xam nga mosoo ko gis, liggéeyu xel ak liggéeyu loxo. C'est te bàyyi ne wallahu huwa arrazaqu zul quwwati almatin. Mu indi nag ca ba Yàlla waxee ne lépp mu leen bind ngir ñu nangul ma jaam, mu def ci teg ne soxlawuma ku ma wërsëgal man Yàlla, soxlawuma ku ma servir ma lekk, ndax man wërsëgal par excellence, te maa amee kattan, te maa dëgër. Waaw, Yàlla bàyyi nag di fàttali digal yi yëpp, pourtant doo sànku, ndax ki mu wax ne nga laaj ko te liggéey mooy razaqu, risque boobu gërëm ci loxoom moom moo la ko mën a jox, te itam moo am kattan, te moom Yàlla moo fi nekk. Faqad nasaxtukum lillahi taala, bu ne laaye naa leen biir ngi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Mu kataba axukum wa muhibbukum, seen soppe bi, seen mbokk Ibrahima Hadj Abdoulaye Tijani moo ko bind ci fan yu njëkk yi ci 1356 ba tey. Latafa allahu bihi, amin. Kon yow da ngay dal di gis ne fayda bi bi mu commencé ba léegi, xam nga selon si texte, gisoo lu may nit koo xam ne caaxaan jayu ko fenn, caaxaan luul, te itam li nga ko fekk see loolu rek ci la lay woo te ci lay wax ak yow, te moo la ci jiite, te itam amul raay. Xam nga nit ñu bees ñu lay topp nii, bu fekkoon mbir mi demee ni mu demee du kim doon, ah mbaa su ma waxee li gars yi duñ dawee, fekk gars yi daw ak ñu toog la yemale moom. C'est ça, nee na toog sax ci àddina bi Yàllaa ko bëgg moo tax mu toog fi, waaye sinon moom ca booba 30 nangam déjà mu dema ko gënaloon. Dem na Màkka ba 51, affaire bi ñëwaat na ci bopp ba ko la ko dal mel ba mu ko dalee, mu ne dem na di dem ci daje mu yonent ba begg, mu naan sax hal arji'u lil awalim am atafaana, mu ndax damay dellu ci aalam yi ma nekkoon wala damay faf jaar nii dem. Tus boobaa nee na ku ma yedd sax du ma ko faale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Faslun الرسالة الثالثة عشرة. Gars yi dañuy kenn ñuy bind ñooy faral di problème yi fa. الثالثة عشرة، الثالثة عشرة من الوصايا. Mu ne مدينة كولخ، 27 من جمادى الأولى عام 1363 إلى Dakar. Bon, lettre bi moom way moom itam ca njëlbéen gi la. Mu ne alhamdulillahi alladi satara sirra alxususiyati bi wujudi albashariya, wasalaatu wassalaamu al akmalaani ala afdal albariya wa ala alihi alladina haajaru fi llahi wa jahadu maqa jihaadihi, badalu nafsa wannafisa fi ridwani alxaaliqi almaabud, wattanu annufuusa maa xabibihi fi jamici mashahidihi, wa shaharu suyuufa wa sabaru ala aljihaadi walbalaa'i walba'saa'i waddaraa'i walbalwaa'i walba'saa'i waddaraa'i, wa hamidu llaha bi axsani mahamidih. Amma baadu. Mu ne lettre bi moom mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo suturaal, moo muur mbootam xusuusiyatu ak jagle, moo ko sàngee melow ak doomu aadama ci nit. Waaye dina amee xusuusiya di borom jagle, di borom ngëneel, di borom mbóot, mais ñaare boo yàkkamtee doo ko xàmmee ngir bachariyatu gi moom foog ñaare mu feeñ. Nit gi nit day xiif, nit day ñàkk, nit day mer, nit day mar, nit day fàtte, nit day macha allah ñàkk jàng sax. Donc bachariyatu googu ci nit mën na moo Yàlla daf koy sàngee yam ko jagleel xusuusiya spécifique. Xam na li muy wax fii dana ci loolu dana ci feeñ. Mu ne mi ngi julli ci yonent bi itam salaatu salaam ba gën a mët, moom yonent ki gën ci mbindeef yi. Kon nag ki gën ba mu julli ci moom moo ko ñooñam ñi nga xam ne ñoom dañu gàddaay te Yàlla tax, jógee Makka jëm Medina, jógee it li naqar Yàlla jëm ci li ko neex. Wa jaahadu maahu, ñu jihaad ànd ak yonent bi, maanaam yonent di seen njiit, di seen général, ñoom ñuy jihaad ànd ak moom. Jihaad bu ndaw mooy jaasi bunt yi, ak jihaadul akbar mooy noot bakkan bi ak seytaane ak àddina. Xaqa jihaad yi nag, bu fekkee ne jihaad am na 2%, 10%, ñoom seen jihaad 100% la. Xaqa jihaad yi tubaab alquran la itam. Ñooñu mu ne badaloo joxe nañ, tabe nañ ci, ils ont donné, joxe nañ an nafsa bakkan bi wa nafis ak alal ji. Nafis mooy lu cher, mooy leela wa inna Allah ashtara min al muminina anfusahum, mooy nafs, plurielu nafs, wa amwalahum mooy nafis, in nafais. Yàlla nee na jënd na ci jullit ñooñe woon ak jullit bu nangu seen bakkan. Suñ ne albiraasa xare ngir Yàlla ñu def, buñ ne soono physique ñu dem, ak seen alal buñ ne dépense ñu def ko. Bon, bazalu nafsa wa nafisa fi ridwanil xaaliqil maabud. Seen dépense nag lu mu bari bari itam du génn ci cadre ngërmaaneel ki bind te mooy Yàlla, aji bind ji ki ñuy jaamu te mooy Yàlla. Maanaam dañ koy def lillahi. Doon tënk ne lan mooy gaspillage ak kañ la dépense di bañ a nekk gaspillage. Firi na ko ndax neex sama mu ne en kañ nekkul ci quantité bi ngay dépense moo tax ñu ne yàq nga, nekkul ci lu tuuti. Daf ne lépp lu ni dépense ci alal ji ko Yàlla may ci fu mu ko war ta def, loolu yàq la. Lu mu bëri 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 ci fi mu ko war a def du yàq.
Ñu ne fi ñu koy tege, fi ñu koy leerale mooy yonent Yàlla, maanaam Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ci xare bu métti ba, yonent daf ne nañu yebal xare bi Yàlla bi. Seydina Abubakar dem, Seydina Omar dem. Xare bi Yàlla bi, Seydina Omar dem. Seydina Omar ne nag luñ mës a séq maag Abubakar Siddiq moom a ciy raw, waaye tey nag moom du ma raw mukk. Ba mu demee këram, lu mu am rek mu xaaj ko 50-50. Yéen yëpp ñëw yéen ne ko loo bàyyi sa kër, mu ne genn wàll li ma am des na ko. Li nga joxe Yàlla na ko Yàlla barkeel, li nga ko bàyyi Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñu xaar na Abubakar mu ñëw rek bëcc, loo bàyyi sa njaboot, mu ne bàyyil na leen Yàlla ak yonent ba tous def. Ma ne keroog la nekk xalifa. Ku amul dara rek yaa mun a yooyu. Ah, léegi nafsa wa nafisa fi ridwanil xaaliq maabud, mu wuute ak dépensé ko foraan ci xol leen. Al maabud, Yàlla miñ jaamu nag, mi kiñ jaamu fil ardi wa samaa, Yàlla mi nga xam ne ñu ngi koy jaamu ci kaw suuf, di ko jaamu ci awaalim yi nekk ci kaw, ñi ko nangu di ko jaamu, ñi ko bañ itam nag di ko jaamu. Wa zilaaluhum fil ghudwi wal asal, ker yi, garab yi sax ñu ngi koy jaamu. Wa wattanu nufuusa maa habibi, mu ne nag ñooñu ak maanaam alu rasulillahi ak asxaabam lay décrire ne ñu muñ loo seen bakkan ya, naq leen ñu ànd soppe Yàlla bi ci yonent Yàlla Muhammad. Fii jamii mashahidi yi nag, ci taxawaay yim fekkee. Mashhad foofu mi ngi firi maanaam arab day wax mashhada xarbin, jublu ci combat. Waylun mihi mashhara xarbin ida ulqiya fihi wa alayhi shalil. Benn waykat moo ko daan wax di ndagg benn waay bi ne ay bés buñ ko ne parax ci toolab xare te mi ngi amee bu bam koŋ cam waay kooko baax mooy mashhad. Mashhad yoon dañuy wax shahida badran wa shahida al xandaq, fekkee na ko. Ci la ñuy firee nag fa man shahida minkumu shahra, duur ku ko gis, ku fekkee bi weer yi feeñ te tukkiwoo fal yasum. Waaw, mais nag gis ci la bokk, waaye xam comme ñëpp duñ gis, ñi or ñëpp duñ gis weer wi. Shahida foofu quiconque est présent pendant koor gi, ñi ko gis nag gisul ko ñi ko gisul. Moo tax benn waaye waxoon ci congrès ba ci Kuwait ne foog ñenn ñi gis, ñenn ñi nangu ko, ndax bi Yàlla ne, bi yonent bi ne suumu oor leen li ru'yati yi ngir gis weer wi, bu fekkoon ne kenn ku ne la wax kon gumba yi duñu oor, ndax duñ ko gis fukk ñoom, mais dafa rek ku ko gis ñi ci des nga ko gis. Fii mashahidi yi, kon fii mashahidi yi nag ci làmmiñu tasawuf mooy ci mashahidul xaqaayiq. Kooku itam xam naa ña ngi ca ku nekk rek la nga ca attan daal. Am na ñu ne daan nañ ñëw ci yonent bi, am saa bi ñu ne ko yonent bi ñu day léeg-léeg suñu xel di xaatir ba yegg ci loo xam ne duñ ko sax ñemee wax. Mu ne ah, mu ne dëgg gu wóor gaagu noonu, xam nga taqool, xam nga ñoom leeraluñ, moom leeraluñ. Araf nga arafta falzam, arafta xam nga, falzam jàpp ca nag. Mooy ñani mooy ne daaka sarixul xaq, dëgg ga nga xam dañ ko ratt bees ca kii ba amul benn ndox bu ca kooj, mooy loolu. Waxuñ ko dëgg gan, waxuñ leen dëgg gan. Am na ku ñëw ne ko damaa noo xëyee fekkee ko mashahid fu xaatir ya dem ci maarif luñ ci àttan ña ngi ca ak moom, ñi ñoo baax. Fii jamii mashahidi wa shaharu suyufa, waaye fii moom toolu xare la ci jublu. Fii mashahidi yi ci mboolem xare yoon fekkee na yu bari. Wa shaharoo te ñu bocci as suyufa jaasi yi ngir xeex ak noonu Yàlla yi. Wa sabaru te ñu muñ alal jihaad yi ci jihaad, wal balwaa yi ak natt yu métti yi nekk ci jihaad, wal basaayi wa daraayi, mboolem xeetu ay yeeg jafe-jafe yi. Ku nekk xam na ne nit buggul puso jam ko, ku doon las puso wala nga ñëw mu jam la sax nga ne saxantuma jaasi yu melax dafa leen yore, xamuñ Yàlla, xamuñ nit, neexul xare du lu neex. Mu ne nag ñoom muñ nañ ko muñ bu rafet, ndax am na koo xam ne ci ñoom yonent dafa waare njëkk Uhud te wax ni koo xam ne kii Yonent dafa njëkk wax ne, dafa wax ne xet ak Yàlla, Yàlla rahmaanu mi ngi may xeeñ ci wetu Uhud. Ñuy waaj a xare, yonent ne képp koo xam ne jublu nga bañ a dellu gannaaw, song leen te deng na nga na dara terew laa dem aljanna lu may ñu rey la. Am na ku ci saa bu doon lekk tàndarma ba mu des genn wàll gi, mocc tàndarma, mu ne ndaw fan wu gudd su mu fi nekkee bay lekk mocc tàndarma lëmb sànni ko rek song gaaya ba xëy na. Moo tax muy wattanu nufuusa ma habibihi fi jamii mashahidi wa shaharu suyufa wa sabaru, ndax neexut, alal jihaadi wal balwaai wal basaai wa darraai, lor ci yaram ak lor ci alal yépp ñu muñ ko. Wa hamadullaha bi ahsani mahamidihi, ñuy sant Yàlla nag ca cant ga gën a rafet. Mboole bi ñuy sant Yàlla ci gën a rafet, ñoom ñoo ko xam te yonent leen yar te turanke. Mu ne amma baadu, gannaaw bu ma sante Yàlla julli ci yonent, melal saaba yi, fa ilal waladi najib wa shaabil adib Ahmad ibn al Khalifa Muhammad ibn al Khalifa Ahmad Bukar Hamadi Bukar, ci suma doom ju intelligent te tedd, di jeune boo xam ne ku am xel la, tudd Ahmad, doomu xalifa ci xulafaawu cheikh yi wala Xaj Abdoulaye Muhammad, di doomu moom itam Hamadi Bukar, muy maami ñangeen yi tey ba ñangeen kalma malaaji bu mag. La zalat rahamaatu tumtiru bi darixihi, Yàlla bu yërmande Yàlla di dëñ di dotteeku comme taw ca bàmmeelu Hamadi Bukar. Bil ashi wal ibkaar, te nag suba ngoon taw, suba ngoon, maanaam daal Yàlla bu fa yërmande day. Waaw, ndax waxul tawam ndox, taw yërmande la. Taw munti ñàkk si biti, yërmande nag mën naa dem te du dëgg mukk te du yàq dara. Waaw, mu ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ridwanuhu wa zakawatuhu. Maa ngi lay nuyu di ñaanal Yàlla yërmandeem ak barkeem ak ngërmandeem ak sax sellalam. Te nuyoo bi kat an madadi Mawlana alxatmi Tijaani, maa ngi koy tëbboo ci tëbb ak suñu sang bi alxatmu Tijaani, Cheikh Ahmad Tijaani mi nga xam ne mooy xaatimul wilaayal muhammadiya. Bés danañ ci waxtaan pour mu gën a, ndax xaatimu nabi yi na yonent ñëwul gannaawam, xaatimul awliyaa yi lu tax wali yi di am. Waaw, bàyyi ne waxuñ xat, waxuñ loolu, xatmul wilaayal muhammadiya la ñuy wax. Xatmul wilaayal muhammadiya nag maqaama la boo xam ne nit dana nekk wali te du ko dox, nit dana nekkaat wali gënam te ko, waaye boobu moom maqaama boobu moom kenn la, te am na lu ko niru pour nit ñëpp pour ñu mun koo gëm. Ndax kon amul kenn menn mbindeef moo xam ne amoo looloo xam yow kenn ko am. Pour dara sax kaas boo naan jeex na. Kenn yi la am sakaayu mag yi. Mu ne wa baadu, gannaaw loolu, fa inni Ahmadu ilaykum allah alladi la ilaha illa huwa bi jamii mahamidihi. Lu ko maa ngi tàmbalee wax ci nag sant Yàlla bi may wax ak yéen, Ahmadu ilaykum, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne amul benn Yàlla bu dul moom. Sant gi ma koy sant itam bàyyiwuma benn xeetu sant buñ koy sant, yépp laa boole. Maa alimtu minha wa maa lam aalam, cant ya ma xam wax naa ko, ya ma xamut itam ci laa ko boole. Wa audu bihi min albu'di ba'da alqurbi wa shamatati al a'daai wa min alsalbi ba'da al ataai. Lettre bi nag mel na ni neex na commencement, mais dana tàng. Mu ne ko nag maa ngi muslu Yàlla ci nattu sori gannaaw jege, auzu billah, ak nattu dogal bu bon, mooy dogal bu naqari, ndax lu xew Yàlla ko dogal, mais dafa am yu neex am yu naqari. Wa shamatil aaday, ak ndokkuy noon yi, dara gënu koo métti ku sa noon kontaan kontaan ci yow.
Wa mina salbi, maa ngi musul Yàlla itam rékki, baadal ataay, gannaaw jox, jox pare rékki. Yépp ñaan ak yonent la, daf ko jël rek. Yonent moo daan muslu Yàlla sori gannaaw jege, di muslu Yàlla xañu gannaaw am, di muslu Yàlla dogal bu métti, di muslu Yàlla noon yu kontaan, di muslu Yàlla rékki gannaaw jox. Wa audu bihi an adilla aw udalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Mu ne maa ngi koy muslu itam moom Yàlla, yonent ko daal wax ba tey, mu musal ma ci ma réer, musal ma ci ma réeral keneen, musal ma ci ma tooñ, musal ma ci ñu tooñ ma, musal ma ci ma ñàkk sago wala nit ñàkk sago ci sama kaw. Jahila alayya mooy waa ji ñàkk sago, bokkut ak jahila réer na, mais ku ñàkk sago ba tey ci réer nga nekk. Mu ne ko rabbi wajnubni wa baniya an na'buda al asnaam, rabbi innahunna adlalna kathiran min annaas, man asaani fa innaka gafurun rahim. Mu daal di indi laaya ja ne ko rabbi yow sama borom wajnubni, yal nag ma teetal, yal nag ma soril, wa baniya, te nga soril sama doom yi, an na'buda al asnaama, ñu dem bay jaamu xërëm. Mu ne ko rabbi yow borom sama, alquran a ko waxoon, innahunna, ñoom xërëm yi, adlal na, réeral nañ, kasiran min annaas. Mu ne ko waxoon na ne fa man tabiani, ku ma tond ak man, fa innahu minni, ci man la bokk. Wa man asaani, mooy nag, fa innaka yow Yàlla gafurun rahimun, yaay kii bale lool di yërëm lool. Léegi nag mi ngi song si nag sujet lettre bi. Faqad warada alayya kitaabuka almuzaxrafu wa fi tayyihi jadwalu al anwaar alladi allamahu sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam li cheikhina alqutbi almaktum walbarzaxi almaxtum walxidina cheikh Abil Abbas Ahmada ibni Mahammadin bihi min al aqtaab almuhammadiyin. Mu ne ko lettre bi nga ma bind te orne ko, xam naa baat ya daf koo kilee ba pare bind bu rafet loolu, ndax waa ji ko rafetoon bind la kii ñuy wax ni. Lettre ba ñëw na, ma fekk ca biir nga dugal ca jëdwal bi ñuy wax dawrul anwaar, jëdwalul anwaar bi nga xam ne sayyidul wujud, yonent bi kiy sangu mboolem mbindéef yi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko xamaloon suñu sëriñ xutbu buñ nëbb bi, barsax bi dox diggante nubuwa ak wilaaya biñ tëjee wilaaya muhammadiya, te muy xaatimu Muhammad yi biñ xam almaalum, Seydina Cheikh Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad, baayam duñ ko wax Muhammad, Muhammad lañ koy wax, miim gi dañ koy fataa. Muhammad Tijaani Alxasani mi shérif bu ñuy askan ba ca Seydina Talib, muy doomu Fatima Zahra, duuna gayrihi min al aqtaab, nga xam ne yaa yónnante ko xamal Seydina Cheikh moom kenn, amul benn xut bu beneen bu mu ko xamal, nga sotti ko dugal ko ci lettre ba nag koy mboolem aqtaab Muhammad yi nag kenn xamu ko ci. Ñu baax yow ba ci ñun nga bind ko nag di mu ko yónnee. Arsaltahu li hadiyatan, nga ne ma maa la ko addiyaal. Bàyyi nga Kaolack, jeune homme baa ngi Dakar. Mu ne wala yarudduha illa daniyu, te kat kado moom nit ku bon rek yow la ñuy jox kado nga delloo ko. Moo tax malgré tout dinaa ko jël. Walakin faza'i alayka zaada, waaye tiit gi ma tiitoon ci sa mbir yokku na nag faf. Lima raaytuhu bi xattika, lamma raaytuhu bi xattika, ba ma gisee dawru bi ci sa mbind, naka jekk dama tiitoon ci sa mbir, mais nag tiit ga yokku na. Wala izna laka fi ru'yatihi fadlan an kitabati, mboot moo xam ne amoo droit ci gis ko, nga di ko bind di ma ko yónnee. Wa qad adina li fihi sayidi Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu bi iznin sahihin. Cheikh Ahmad Sukayrij moo ma ko digal lu wér. Wa ana ma adintu fihi illa li muhibbina Alxaaj Omar Kan. Te man Xaaj Omar Kan rek laa ngeen ne boobu. Wa atxaftuhu bi nusxatin kaanat indi li kasrati xusaadihi. Maa ko mayoon copie bu ma amee woon man, ngir ba ma gisee ne ñi ko iñaan dañoo bari. Nga di ci jot ba di ko bind di ma ko yónnee, yow loo, yow waroo ko gis sax. Laa ko joxagum, maanaam foofu ngeen ne boobu.
Wa atxaftuhu bi nusxatin kaanat indi li kasrati xusaadihi. Maa ko mayoon copie bu ma amee woon man ngir ba ma gisee ne ñi ko iñaan dañoo bari. Nga di ci jot ba di ko bind di ko yónnee, yow loo yow waroo ko gis sax. Moo wadaba li ko xusaadihi wa bu'dihi anni, ak itam lim doon ki mu doon pare, waaye nag dëkk fu sori fi ma nekk, ma jagleel ko ko ngir protéger ko. Wa ma adrihi li gayrihi, te digaluma kenn ku dul moom, joxuma ko ndigal ci dawru bi. Li qillati man yastaxiquhu, ngir néew ak xam nga nag dangay xam ne foofu attention ba léegi même règle mooy dox, maanaam mbóot yi nekk ci loxo nit ñi, xam nga la plupart Yàlla ko, mais nag norme yi lañ respecté tul, moo di itam tey seen bopp. Gaa yaa ngi yëngal lu ne ñu ngi koy yëngal, mais dara du yëngal. Ma anna alladina ishtagalu bi ulumi sirri alladi yu'abbiru anhu cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu bi ulumi sharri intaxalu hada aljadwala wa yaxlituunahu wa yaxutuunahu linnaasi talaban lilxutaam. Te mu nekkat la mbir ma tuuti tuuti jafe-jafe ferme ferme terewul ñi toppatoo li ñuy wax xam-xami lasraar, lasraar maanaam siin gu amul tomb mooy mbóot secret. Mu ne te suñ sëriñ Cheikh Am moom bi ko tuddee ulumu lasraar, siin guñ tomb la, nekkatul xam-xam yi ay mbóot, mais xam-xamu ay la ak i mauvais. Waaw, parce que lu nekk xew na ci. Xam nga ba léegi am na ñuy defar ay yëpp, ñëw ci borom kees, sëlëm kër ga, sëlëm bët ya, jël kees ga dem wàccu tëj ko ci kaso, seen nekku ci. Loolu du charu. Am na ñuy bind dara jaxase ak kër ñuy fase ante, loolu du charu. Am na ñuy nax ay nit di leen gëmloo Père Noël te dara amul, loolu du charu. Am ci sax ko doon jéem a liggéey ba ñu fekk ko mu ne ko ma ci kii jëdwal ba kay turu baa ngi ci biir xalima baa ngi nii, waaye di dem na bar sax bàyyi neen ma du benn yoon, ëpp na benn yoon. Ngeen ko bàyyi na man sax loolu mun naa cee wax, mu ne ko boobu 30 nangam ba bés bi ñuy wax li fi Yàlla programmé woon pour doxal ko ci kawar bi jaar ko ci yow, ku mer wala nga fiir rek ne def ko fii jëlee kooku kay moo ko jëlee loolu muy dégg li wax. Mu ne ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo xam-xamu sirru te Seydina Cheikh tuddee ko xam-xamu char, imité di ko bind di ko jox nit ñi ngir di ut poñetam àddina. Wa dalika ashbahu shay'in bi bay'i diini bi dunya, te mu ne loolu moo gën a niru fuuf, mi ngi niru na jaay sa àddina jëndee ko dara, jaay sa diine jëndee ko dara sa àddina. Waaw, jël Darul Anwaar di ko bindal ni mu mosal la dara. Fa uidu nafsi wa uiduka an taxuttahu li ahadin. Waxu tere naa de, maa ngi muslu Yàlla, musal suma bopp, musal la ci nga dem di ko bindal kenn. Yebbi li ahadin fa inni la aadanu fi dalika wala aadanu fi dalika summa la aadan. Diglewuma ko, diglewuma ko, diglewuma ko. Waaw, maa jox am amoo ci ndigal, amoo ko ci teroo, amoo ko ci. Waaw. Wa amma ma wasafta li min xaalika faqad shamimtu minhu raihata jazmi ruux. Sa xaal bi nga may décrire nag, li nga may décrire ci lettre bi nag, sa xaal ba ma ko jàngee dama ci xaw fóon daal kuñ rekki. Wa tasadduru qabla al fitaam, def jiite mbooloo ya te yow ferago fera la guñ na nàmp nga bëgg a jiite ay mbooloo. Ay lettre bi tàng na de. La ilaha illa Allah. Dalika aqallu dararan, dalika aqallu dararan. Takat feragoo nàmp dem ne yaa ngi jiite ay mbooloo sax moo gën a moins dangereux ci li nga def. Te loolu mooy juddoo ko bopp bu ko jiite nit ñi. Wa kawnuka taratan tashtagilu bi kada wa taratan bi kada dafan lil axwaali. Daraba allahu masalan rajulan fihi shurakaau mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani masalan alhamdulillahi bal aktharuhum la yaalamuun.
Bàyyi dal indi laay ja nag, mu ne ko am maa li nga ma wax ci lettre naan ne léeg-léeg may jëfandikoo nangam, léeg-léeg may laal nangam pour sama xaal. Mu ne man li ma lay jàngal mooy Yàllaa ngi joxe benn exemple, benn misaal, kenn koo xam ne ab jaam la bu patron yu bëri séq, kii la jógal, kii la toogal, kii la jëndal, kii la demal, kii muy mu nekk rek ci lëndëm, ak koo xam ne kenn ko ilif xëyaayam. Mu ne yemuñ. Bàyyi ne Yàlla nee na mais ñi gën a bari ci ñoom xamuñ. Mu ne wa amal muqaddamu Alxaaji Umar fa huwa fi ayni rida. Amaa nag Alxaaji Umar kan mi nga nekk foofu ci moom gërëm naa ko. Wasalaam Ibrahim Ibnu Xaaji Abdullahi Tijaani. Waaw, mu dicté ko, mu bind ko naaqilan min xatti cheikhina. Mu ne lettre bi maa ko téye sotti ko, lettre baay bi maa ko amee sotti ko nag yónnee ko ki ñu ko jox. Mu ne cheikhina wa sanadina Cheikh Alxaaj Ibrahim ibn Xaaj Abdullahi Tijaani radiallahu anhu wa nafaana bihi amin. Maa ko bind sottee ko ci mbindam loxo mu suñu sëriñ, suñu wéeruwaay, Cheikh Hadj Ibrahim ibn Hadj Abdoulaye Tidiane. Yal na ko Yàlla gërëm te yal nañu jëriñ ci moom, amin. Waa ji mooy kan? Mais xam li déclenché bombardement yi, nga xam ne ki ko bind moo gën a yërëm kam ko bind, mais pour ñëpp tax mu bind ko. Lépp loo xam ne yeggoot bàyyi ko. Am na yoo xam ne soxlawul ndigal, am na yoo xam ne dafa laaj ndigal ordinaire, am yu laaj ndigal xaas, am yoo xam ne bu ko ut ndax duñ la ko digal mukk. Pourtant mën nga cee tombi bés, ndax nit mun naa for jama xamul lan la, benn xaj di ko ba mu sànni ko. Yow xëy na boo ko foree itam du pour yow daal, te nit moom tabarkalla. Kon li ñu déggee ci am li ñuy wax dawrul anwar, bàyyi xalifa jas taw moom Alaaji xalifaam, kon jox na ko xàqam. Ndax dañoo nekk ni bàyyi laaj maab du temps biñ nekkee moom ci ronam, dañ nekk ci zaawiya bi, moo indi dawru pour bëggal leen nusxam sondeel bi fi nekk wala lampe dañ koy fay ba pare, mu ne ko ma Abdu dawroo ngoog, dal di koy lemaat. Déjà dafa lënd, waaye dafa loolu jàngale la daal. Ma Abdu dawroo ngoog, li nga am yëpp dana ko jël nag. Loolu defe naa daal mooy jox na ko xàqam dëgg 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 dëgg. Waaw. Jeexal nga, da ngeen a jeexal bande loolu wax dafa laaj ndigal xaas, et que ku ci dugg xëy na kii xamutoon loolu, waaye xoolal li ko ci dal. Alors et que nit ku ne war ngaa jël leçon boobu.
Waaye li la moom sauvé na.
Ki mooy nee na bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala nabiyi alkarim Muhammadin xayri al anim. Alhamdulillahi al anim mooy anaam ba tey rek al anim. Alhamdulillahi alkaamili zaatan wa sifatan wasman wa fi'lan. Nee na mi ngi tàmbalee lettre bi ci tudd Yàlla, dimbandikoo ko, julli ci yonent bu tedd bi nga xam ne moo gën mboolem bi defi, xayril anaam ak xayril anim yëpp benn la. Mu ne mi ngi naan ak moom mi nga xam ne alkaamili mooy aji mat zaatan ci jëmm, wa sifatan ak ci melo, wasman ak ci tur, wa fi'lan. Man bi kamaalil kamaal fi saairiha tajalla. Mboolem pay yooyu nag, jëmm ja, melo, tur, jëf yépp ci mat ak mat la defee tëjali ci mboolem pay yooyu, mat ak mat, donc perfection. Wasalaatu wasalaamu ala qutbi falakil jamaal. Mi ngi julliwaat ba tey ci gannaaw bu mu sant Yàlla, mi ngi julli ci bi nga xam ne mooy xutbu, maanaam ni nga xamee ne maanaam biddiw mi ngi ci aglo, moom yonent bi jamaalul ilaahi, jamaalu zaatillaahi, biddiw ba ca yaale mooma. Wa ayni xadratil jalaal, te itam péyeb wegeel ga itam daal moom moo jalaal ak jamaal. Xam nga Moom moo Yàlla day feeñ ci jalaal wala mu feeñ ci jamaal, day xëcc ci jaam. Bàyyi nee na Yàlla day xëcc ci jaam, bu ko bëggee xëcc mu ñëw, foog mu ñëw benn jalaal mbaa jamaal. Jalaal moom mu ne xatit nga ne ah Yàlla ba it nga ñëw, mu neex lool ba nga caalit ñëw ci Yàlla mi. Benn waay daf ne ma dama dem baytul dis bay waaj dem Quds, bay waaj jël avion jëm Dimashq, soriwul sax noonu. Mu ne ma gis benn genre majzub mbedd yooyu, mu ne ma yow ci loo bëgg ñu nattoo la, ci lu neex wala lu naqari? Fekk mu waaj itam kan su ne ko lu neex lu naqari fu mu jógee, mu ne ko ci Yàlla, mu ne bu ñëw baax na. Mu ne waa ji ne ma kon xamul lu mu def, ne ko kon amin ci lu naqari, door ko ci mbagg, mu dem aéroport di waaj a embarqué, kay jaxasoo bañ arrêté. Ma ne ko da ngaa sob di yow looy dee jalaal ah yoon jàll moom ba sax nee na Yàlla loo def neex na, waaye nag daal nga may ma afiya ma gënal yow nga naan kii. Waaw, di ma ko nettali, ma ne ko bu ko defeti mukk. Yaa ngi de jamaal ak jalaal wa ayni xadratil jalaal wa ridwanul atamu, nee na ngërmaande Yàlla ba gën a mat nag alal waarisi fi kulli xaal, Yàlla na koo sotti ci ki donn yonent moomu ci xaal yépp moom itam min al axwaal, bu xaal bu mu di doon rek moom cheikh moo taxoon bés mu wax nit ñi ne lépp lu bëbbee ci jëmmi Yàlla ja, jëmmi yonent bi moo koy taataan. Nee na lu bëbbee ci moom, jëmmi yonent yi ci des ñoo koy taataan. Ñoom nag lu bëbbee ci ñoom, mu ne ci moom lay jaar nag door a tasaaroo ci kaw nu jeex ko wax. Moo tax mu ne fi kulli haal min ahwaal addaai ila Allahi wa sirrihi bil aqwaali wal afaal. Cheikh moom nga xam ne mi ngi woon nit ñi jëme leen ci Yàlla, jëme leen ci mbóotam Yàlla, maanaam jëm ci xaqi muhammadiya, ci wax yi ak ci jëf yi. Amma baatu, gannaaw loolu yëpp nag, fa min kaatib ismihi aqiba rasmihi, mi ngi jëm ci kinaayoo bind turam su lettre bi jeexee. Ismihi rasmihi mi ngi prose noonu xam nga. Ila ixwanihi fi llahi wa fi rasuli wa fi cheikh. Lettre maa ngi ko jëmee ñi nga xam ne ñooy sumay mbokk ci Yàlla, di samay mbokk ci yonent bi, yonentam bi, ci yonent bi, sama mbokk ci sëriñ bi. Kan al muqaddamil baraka alxaaji Saalum, maanaam alxaaji Saalum Jaane ca Ngodi ba, waaye boobu xëy na ñu ngi nekkoon kër Saalum. Wabni uxtihi al muqaddam alxaaji Maas, ak jarbaatam moom itam di muqaddam alxaaji Maas. Ñoom ñaar la woon, alxaaji Saalum ak alxaaji Maas. Alaaji Saalum ba moo moom moo dàqoon a jàng. Alors moo tax ba mu faat Moot Ba ak Baabu Ba, moo Baabu Ba mi fi nekk xalifa fam nekk, moom moo dàqoon a jàng Moot Ba, te Moot Ba xëccowul bàyyi def ko muqaddam. Boo fàttalikoo rexle Konaakiri bi ma doon wax ci gàmmu jëppal gi, bi bàyyi ñëwee ba Koungheul ba Muniru toob ak ñëpp nekkoon bëgg mu fanaan fa toog fa, bàyyi ne ma yàkkamti, ñoom itam ñu d'accord ak man, ndax xam nañ ne man may buntu tëbb bi, ñoom xam nañ ko. Ma ne ko nag yéen awaqanil muallafa bi aksikum antum rijaalul maarifa, ña may yàkkamti dem jaari ci ñoom mooy ñi nga xam ne dañ leen a war a miinal pay bi. Yéen yéenay góor yi xam Yàlla. Waaw, ñooñu la woon. Moo tax mu ne ba mu ñëwee jaawastu Kaffrine wa jiitu Ngodiba, la mu yàkkamti gàmmu ji Kaolack, dafa ñëw ba Kaffrine mu dem Ngodiba, daaril muhibbina al kiraamil hudaba, mooy kër soppe yu te yar. Waaw, yaquuduhum ila jinaani saalimu, mi ngi nii saalum moo leen doon oma jëmeen aljanna. Fihim maazun, mooy doomu sëram bi, jabaatam bi, wa huwa xirqun aalimun, te pourtant moom itam sang la te boroom xam-xam la. Ñu baax la ñoom la bind nag lettre bi, écoute bien. Mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mujibuhu i'laamukum bi anni sami'tu wa alimtu ma antum alayhi walillahi alhamdu min al iqbali ala Allahi ila Allahi wal ishtigali bihi an kulli ma siwaahu. Mu ne ko li ma ciy teg ne mooy dégg naa te xam naa ne li ma dégg am na, li ngeen nekk dégg naa ko, maa ngi sant Yàlla bu baax. Li ngeen nekk ci lan? Ci jublu ci Yàlla ak soxloo Yàlla walis lépp lu dul Yàlla. Wa Inni usikum daiman bi janibil xaqi, maa ngi leen di dénk daiman na ngeen rangé ci côté Yàlla. Wa usikum bi sabri ala ma yusibukum min annaasi aadaai lxadrati, maa ngi leen di dénk itam gën a boo leen dekkeen pare nag Yàlla ngeen di muñ nag.